Mais nante.
Non.
Rox dafa sàcc sa 1500 di saaga sa ndey, bu ko fàtte.
Maa ngi daane de, maa ngi daane foofu. Li ma bëgg a wax mooy suñ baniroon sa compte yépp, nga toog jël benn vidéo ne compte bii laa am léegi, nit ñi dañuy ñëw parce que yow yaa leen intéressé.
Accum accum, man maay star bi, loolu il faut ñu nangu ko.
Noonu la demee.
Dëgg la, mais Rox bi nu mu sàccee sa xaalis?
Benn bi ci njëkk mooy Rox suma doom la, suma jigéen la, te suma digganteeg moom yow sa yoon nekku.
Yow mu sàcc sa xaalis, saaga sa ndey, nga ne sa jigéen la.
Waa xaaral rek. Li ci njëkk, man ak Rox papa la ak doom, sëriñ ak taalibe, jigéen ak càmmiñ, loolu sa gat newu ci.
Mais lan lay saagaa sa ndey te lekk sàcc sa xaalis? Bu yemoon ca man, bu yemoon ca sàcc sa xaalis rek 1500 te saagawu la, man ma comprendre.
Moo tey.
Moo tey saaga sa sàcc sa xaalis.
Waaw.
Mais nag cuune nga, parce que dama xamul yow Rox, yow xamul sa turu Rox, mu lay tuddee ay arena fa ñu ruru. Wax nañ ma ni nee na fa man nee nañ ma yow adresse bu mu la yónnee pour nga yónnee ko xaalis bi, ma ngi ci tudd arena fa ñu wuruguru, nga envoyé ko 1500 euros jox. War nañ ma facture bi. Ah, faites très attention, arena fa ñu gurugu la ci bind fi nga ko envoyé xaalis. Am na bàyyi gaay bu ñuy wax mbës, xaw ma ko nag, envoyé na ko aussi moom it xaalis, mu lekk lépp di saaga seen ndey.
Dama lay expliquer ne Rox suma jigéen la, man càmmeñam la, muy benn. Rox suma taalibe la, man sëriñam la, muy ñaar. Rox suma doom la, man baayam la, muy ñett. Ñeenteel ba sa gat newul ci man ak Rox.
Waa léegi man laa jaar la. Waa léegi loolu am na wala amul?
Ok, léegi.
Waaw, am na wala amul?
Waa xaaral.
Ma ni est-ce que Rox sàccul sa 1500 euros, teg dil ku ñuy wax mbës ak Alioune ba pare di saaga seen ndey pendant des mois? Am na wala amul?
Li ma la bëgg a expliquer mooy wax naa Rox ne ko gàmmu gii di ñëw dama bëgg a ñawlu 12 dara muy 120 mètres jasneer.
Waaw.
Dama bëgg jox la xaalis nga demal ma ci boutique bi jëndali ma jasneer.
Waaw.
Mu nangul ma ko parce que li ñu sekk.
Waaw.
Le 20 mai 2024 ma yónnee ko 400 000 francs Wave pour mu jëndal ma ay jasneer. Mai, mois de mai.
Yow yaa ko jox lool?
400 000 francs suma compte ci comptam.
Kooku ñuy wax mbës.
Du danga ma laaj.
Waaw, continue.
Waaw, doo kepp.
Waaw, d'accord.
Le 20 mai 2024 ma yëkkati 400 000 jox ko pour waajal gàmm. Ma ne ko jëndal ma ay jasneer, dama bëgg a sol dara. Ma teew ci laay fam, benn góor ñëw foofu, mu présenté ma kooku, xaw ma sax nu mu tudd. Kooku yëkkati 200 000 jox ko pour Rox jëndal ma 20 mètres jasneer, muy ñaari yére. Loolu ci moom Rox, ci barke moom la loolu amee, parce que xaw ma kooku. Non, da may déglu rek.
Waaw, yow rek lay déglu.
Loolu du 600 000. Pour wan la ne 1500 euros yi nga wax da ngay duul.
Waaw, continuer, ñu ngi calculer.
Muy 600 000. Léegi moom Rox ci boppam.
Attends, am na ku ñuy wax mbës, xaw ma bës.
Mais da may déglu.
Waaw.
Man yónnee naa Rox 400 000.
Waaw.
Benn góor yónnee ko 200 000 pour man. Moom Rox ci boppam, mbëggeel gi ma bëgg man Non, pour vrai, c'est sérieux, dëgg la, daf ma bëgg.
D'accord.
Man Rox waaw, dama koo bëgg, daf ma bëgg, suma nit la.
D'accord, waaw.
Te loolu mooy
Après kan joxaat ko?
Moom Rox mu yëkkati 100 000 francs pour jënd 100 mètres jasneer, jox ma 10 mètres, jox ma ko man.
Moom tam moom dalaa dig 100 000.
Non, pas dik, daf ko def, loolu la wax, gëm naa ko. Sa yoon nekkul ci loolu, dama lay wax li mu wax ak.
D'accord, maanu naa ci.
Ok, loolu du 800 000.
Waaw.
400, non, 400 000 plus 200 000, 600 000, plus moom 100 000 la, muy 700 000.
700 000.
Ok, mbës moom it ci taalibe yi la.
Waaw.
Ah, léegi ma wax mbës na ko, parce que benn mètre 14 000, 14 euros la, 14 fois 10 fois nangam. Ma jox ko, ma ne mbës ne yónneel ma Roxu 420 euros. Mbës woo Rox, Rox joxu ko turam.
Ban tur la ko jox? Jéggulu sëñ bi. Ban tur la ko soog su jox?
Karina Wanjiru Furuwe.
Gani du Rox tudd nga ni yow, lu ko Rox tudd?
Karina Wanjiru Furuwe.
Karina Wanjiru Furuwe, ku Rox doon tudd, waaw.
Léegi
Waaw.
mbës ñëwaat ci man.
Waaw.
Na ma Cheikh Ahmed, Rox mi ngi ma booleel joxut ma turam.
Ah, jox na ko tur bi kay.
Non, xaaral, foog nga déglu wala ma bàyyi.
Waaw, d'accord.
Ma la bëgg a wan ne su ma diggante ki ngay dugg xajoo ci yow.
Déet, mu jox ko Karina wàññi guddi gu nga ne jox ko turam.
Waa léegi déglu. Mu ne daf ko ne kooku xaritam la, moo gën a jege fa ñuy jëlee western bi.
La ko batale.
Mbës na ma.
Waaw.
Joxut ma turam, ndax yow dal na sa xel. Ma ne ko kii suma doom la, bul xalaat lam la wax, def ko.
Yow xam nga turu Rox yow?
Bu baax, suma doom la, suma xarit la.
D'accord.
Xam naa ko. Léegi bi loolu amee, mois loolu mbës mu ngi ko yónnee 25 mai. Ma war a def gàmmu ngir tagg yonantu bi pour def suma ay jes ne ndax dama bari tiitar, dama mën a sañse. Mai, June, July, August, September, October, November, December. Tey la 22 décembre.
Te yaa ngi xaar ba léegi.
Ci diggante bi woo naa ko, neexal naa ko, wax Non, xaaral, defal ndànk ma expliquer la.
Saaga sa ndey. Ah déet, neen boo nee ma woo naa ko, da ngay wax lu mu la tontoo.
Non, maa ngi ñëw, mais xam nga yow laaj ma taxul ma wax la lu ma bëggut a wax.
Waaw, d'accord, man wax nañ ba lépp di.
Léegi moom ci boppam mu ne jox na ko benn GP. Ma laaj ko numéro GP, mu jox ma numéro Sénégal, ma ree bàyyi. Mu ne ma woowal GP, ma ne ko duma ko. Ma yónni suma benn taalibe pour mu dem jëli ko. Ma ne ko boo bëggut ñu xam sa adresse, yow jox ko rendez-vous place, nga jox ko sumay tissu, man dinaa ko andi ma sol ko. Mu ne jox na ko GP. Mardi di nga ci jot. Mardi boobu mat na weer. Billaahi wallaahi tallaahi, li ma sekk ëpp na ay millions. Mbëggeel la.
Mais attends.
Non, baal ma rek.
Mais Ana sa matériel?
Baal ma ma daane di, baal ma rek. Mbëggeel la, xaritoo la, nite la, relation la. Su ma toogee ba di ko yónnee pour mu defal ma service, muy dem di ko defi, ça veut dire que ñooñu am na fu ñu toll.
Mais attends, yow nga ni yónnee na ko GP. GP bi lu mu wax?
Maa ngi ñëw de.
Waaw, vas-y.
Su mënee bàyyi ñaari doomam, bàyyi liggéeyam, dem, non, dinaa ñëw.
Non, maa ngi lay déglu.
Dem jëndali ma, ça veut dire que kii am na fu ma ko toll.
Mais lan la jënd?
Soo dégloo di nga ko xam.
Waaw, ma lay déglu, lan la jënd?
Man su ma amee confiance jox ko xaalis boobu ba di ko jaarale ci tur yu mu tur yoo xam ne tudd ko tama xam ne tudd ko.
Karadina fa ñurguru, Katarina fa ñurguru.
Loolu confiance la, mais problème bi mooy moom xam, moom Rox xam na man am naa problème yi xaalis wala ma problème yi xaalis, moom xam na ci dara.
Ah, da nga ni sa doom la kay, xam na loolu.
Moom laa lay wax léegi nag, li neexut ci xol mooy nit koo xamante ngeen am kóllëre, mu sant la service 7 weer ci ay tissu, wax na la ne jarut nga dem, bul yónnee, soo bëggul ñu xam sa kër, joxeel rendez-vous, ma jël sumay tissu, munuma koo jot, su ma ko woowee du jël, musut maa saaga ndey man.
Ah wuy na, dafa saaga sa ndey, waxal dëgg.
Non, xaar, waa xaaral.
Dalaa saaga ndey, nga ni du jël.
Danga ma laaj, non?
Maa ngi audio yi, dalaa saaga ndey.
Mais danga ma laaj.
Waaw, man lay déglu.
Waxuma saagawut ma, man su ma nopp musu koo dégg laa.
Ah bah voilà, waaw voilà, na day leer rek, du ma dulloo.
Te defut ko, non, te defut ko it suma téléphone man.
Ah d'accord.
Te fooguma àdduna mën na gudd tànk ba Rox tiim ma man Cheikh Ahmed di saaga suma yaay.
Kon daal da nga yaakaar bu la saaga c'est téléphone bee tax mu saaga la.
Non, fooguma loolu parce que am na yaay moom te xam na yaay bu dee. Kon du tudd yaay.
Teewul saaga na sa ndey de, teewul saaga na sa ndey bii dund.
Non, non, gëwma loolu. Gisuma ko, wanut ma ko, dégguma ko, gëwma ko. Man am naa ci droit, non?
Ila waaw, am nga ci droit kay, wan am nga ci droit toog fi di paccal forox.
Mais gisuma ko, mais gisuma ko.
Yow saaga yi mu ngi audio baa ngi ni muy daggal sa ndey, boo ma laajatee ma nangal sa xaas bi day rees ak jàmm, ñaññe ñi ña wax na la carrément lekk na ndayam, loolu la wax.
Non, c'est pas vrai. Non, non, c'est pas vrai, da ngay fen, amul.
Yow mi yaay fen, yow mi yaay fen, yow mi ñu sàcc nga ñëw fi di porté.
Sa sëriñ, sa sëriñ,
Jéggulu, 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 sëñ bi, jéggulu, dafa ma rëcc, dafa ma rëcc. Waa continuer, dafa ma rëcc, dafa ma rëcc. Sa dundee metti nag yow tamit.
da ngay fen, waxal waaw.
Jéggulu, jéggulu.
Ndigal la, da ngay fen, waxal waaw.
Bu aw continuer.
Donc musut ma saaga ndey, musut ma wax lu ñaaw. Gis nga, man awma problème ak Rox.
Waa léegi ana jesneer ba?
Jotuma, gisuma, wax dëgg Yàlla, te suma xaalis mu ngi ci moom.
Mais lu tee jotoo ko, jënd na ko, ana moom?
Ah, moo ma jaaxal, woo naa ko ba sonn, message naa ba sonn, su ma ko woowee keroog benn bis ma woo ko, ndeysaan, mu ne ma waa Cheikh bi li mooy lan, harcèlement bi nag maa óoluwut affaire bi, dem na ci GP bi, mais ba tey gisuma.
Marchandise 7 mois de quoi de mais cheikh bi, ah blague à part, waxu la fenn la ko teg jesneer bi, xamul fan la tegu, xamoo fan la teg jesneer
Xam nga dëgg, dëgg dafa neex.
bi.
Gis nga nit koo xamanteel nga ne sa càmmiñ, nga ne sa sëriñ, minimum respect war na fa daw.
Te muy dëgg.
Man dama amoon programme ak benn télé, yaakaar ko ngir li ñu fekk ak mbëggeel bu sincère bi ñuy waxante ci suñu biir.
Wallaahi,
Defuma programme bi gàmmo gi, naxar boobu moom imaginer wu ko, mettiti xol boobu. Ma war a toog di gis nit ki, su ma ko woowee du jël, muy live, ma koy xool nii, mu ngi amee suma alal ak li ñu sëkk, maanaam mbëggeel bi da man ak Rox dañu sëkk.
wallaahi, wallaahi.
Man lii rek, lii rek mooy suma naqar, waaye wallahi tallaahi jasneeru lu mu doon ci xaalis ñun sedd neen lu séq neen lu ko ëpp. Yàlla xam na ko, moom xam na ko, man xam naa ko. Mais wax ji sax gënaluma, bugguma, mais pour mu gàtt te leer, mu ngeeg suma xaalis, jotuma jasneer te suma xol neexul.
Pour muy leeral.
Waaw, pour mu gàtt te leer nañ ma préciser, suma xol neexut man.
Waa saaga yi moom dinaa ko teg, ma teelu ko wax.
Non, saaga yi c'est pas vrai, fii ba suba doo teg, parce que du ah su ko defee de feneen la, waaye du ci man. Man saagawut ma, waxtaan wax dëgg ci la, saagawut ma.
Saaga la.
Non.
Yaa taxaw fii ni attends, kon d'accord nga ne yow yaa taxaw fii sama live nga ne yow woowuloo Rox téléphone ni ko Rox ngir Yàlla wax ma affaire fu mu toll, man dinaa déplacé ak fu mu mën a nekk, am naay nit yoo xam ne même boo ko tegoon fenn sax daw ma récupérer ko, mu daggalay saaga ndey ni la boo ma ki xaalis ba nga ni loolu amul.
Ok, let me tell you this.
Wax ko ci wolof.
Kaay ma wax la lii.
Fooguma Rox ñàkk na considération ak respect ci man ba tiim ma saaga suma yaay, fooguma loolu.
Yow mu li jël sa xaalis lekk ko yóbbu si kenn.
Non, loolu non, li am mooy boole naa kook nit, boole naa kook nit na ko soxlawuloo déplacé, jox ma heure ak place mu dem jëli ko. Loolu mat na weer ba tey gisuma Rox, dégguma Rox.
Mais yow lu tax woo
Maanaam yëkkatiwul téléphone sa benn jour na ma sëriñ bi wala père wala suma càmmeñ sa bagage fii la toll, musul am. Saa yu ma ko ci déggee maa ko woo, maa ko waxe.
Te du la wax ba léegi fu Getzner bi nekk.
Ba tey wax ji lu muy bëri bëri weddeeg tuuma bi yëpp, man jotuma suma xaalis, jotuma jasneer. Lii mooy dëgg. Waaye saaga ndey bokkut ci, xaste bokkut ci, parce que sekkuñ lu ñuy war a xasante. Suma nit la.
Te da ngay continuer léegi day continuer nekk sa doom malgré sa sàcc la.
Non, yow yaa ko tuddee sàcc.
Moo may daaj quoi. Loo ko léegi kat yi.
Bu ma jotee sumay jasneer def na li ko war, ndax suma jigéen la, càmmeñam la.
Waaw.
Bu ma jotul sumay jasneer ak conscience am na xam ne mu ngi suma xaalis.
Tey baalu loo.
Non, parce que daf ma naqari.
Kontaan naa ci yow Cheikh bi. Après nag dafa victime bi mu wax bi dafa war a dem wa leere bi foofu victime yi lay woo. Donc bu leen fàtte boobu laay bu leen ko fàtte. Ngeen gis li mama jëy borom bëñ bu doxaandaayam ngi def ay jigéen. Donc yéen jigéen ñi nag man maa leen di laaj si Alaaji sama sëriñ ñi, képp ku dem victime demal ci moom ngeen waxtaan ak moom. Victime yi génn leen, victime yi génn leen, seen passé la nag, mais wax ko day tax ñu protéger xale yi, du dëgg. Waaw, kon yow ndakati yow tamit victime nga woon Seex bi. Cheikh bi sa vie metti woon na.
Wallaay. Yeah, mais métit boobu moo lay xam nga lu ñu naan muul, moo lay tabax nga doon góor.
Mais pourtant taxul nga bon, taxul nga soxor, taxul ngay sàcc, parce que yow sëriñ bi lu ak yow luñ la mën a waxal alalu jaamur moom kenn yow kay la. Man lu ma jaaxal ci yow nag sëñ Cuuc, bon sëñ kii, lu ma jaaxal ci yow mooy fuñ la dégg sa xaalis la ñuy yore. Man loolu ma jaaxal.
Du tout le temps nag, yenn saa yi tamit ma amel nit.
Mais da ngay fay.
Bien sûr, mais
Waaw, mais yow kenn du la fay yow.
Léopold Sédar Senghor mu ne ku dul leb doo gor, mais kuy leb te doo fay doo gor.
Am na ku ñu tuddoon Dramé sax benn jour nga yore la ay 1 million nekk ci réew mi tëb di dal, nga xëy ni ko jox ma sama xaalis, mu la koy wéef nànk-nànk.
Ma wax la dara. Kayit bi may bind su ma dee li ma bëgg ñu defal ma. Bi ma ko xoolee bu yàggut, liñ ma ameel ci nit ci bor ëpp na 40 millions. Mais xam nga lu tax bor yu bari naxariwut ma? Contexte bor bi, contexte bi.
Mais bu rox bi moom dalaa metti ndax contexte bi.
Am jëndal ma jasneer, damay liggéeyal yonantu bi, damay jàng télé laa war a waxal, du bor. Danga koy mën nga jëndi ko def li la war, mënoo ko bu ko def.
Karina fa njugurugu jot na nag fa njugurugu waaw.
Am na koo xam ne fii ci Amérique bi ma ñëwee bees, dama yëkkati $5,000 jox ko ko pour am kër gu ma dëkk, mu dem ak xaalis.
Nga ñëw.
Loolu du bor.
Loolu du bor. Yow moom fi yow tamit naka ngay amee gàmmu di amoo koy wóolu ko dul Katarina fa njugurugu.
Mais Rox suma xarit la, suma doom la. Ba suba su ma soxlawaatoon jees ne dama koy yónnee na ko jëndal ma.
Sañ nga fa duggati boobu ja sañ nga amal ak Katarina fa njugurugu ay relation commerciale.
Bu ma soxlee dama koy woowaat na ko jëndal ma.
Yow nag danga may niroog xaw ma que suñu député boobu fu ñu koy noqee rek lay dem, xaw ma nu mu tudd. Suñu député boobu ñuy noq rek ba Congo. Yow kooku jikko ko nga yor. Yow fu la musiba di fekk rek foofu ngay dugg yow. Yow yooyu nga bëgg du ko lay violenté rek.
Non, xam nga maa ngi gis ñu bëri foog ne ay danga ragal danga nangam, c'est que du loolu.
Ah, dangaa ragal nag Rox.
Wuy ma,
Dangaa ragal Rox rek.
xam nga kan mooy bandi dëgg? Mooy ki ngay déglu xamoo ne bandi la, koo koy bandi. Mais ku naan man dama ragal du bandi.
Mais yow sa jigéen bi moo la gën a tàng ki nekk Allemagne ni ma jox ma nday adresse ma dem ma nukkaat ndayam, kookoo la gën a bandi foofu. Xamoon yow kookoo tax ma jot ci yow. Dama dugal adresse Rox Mu gis après am ñu ni ko am na ko am Tons am na adresse Rox, dugal na ko. Muy lijjanti sama kii ba jot, mu ne ma di Tons dama la soxla woon. Ma man ma dama dégg naa yaa yore kii wu Rox. Ma ne ko lan? Mun ma adresse bi. Ma ne ko looy doy la? Mun ma sama xarit la. Ma ne ko xaaral ma woo ko ba pare xool ba xam xarit Aziz. Mu ne ma bàyyi ko. Ma ne ko wax ma lan la. Mu ne suma góor la sàcca la sàcca fi 500 euros wam di ko saaga, wan ma lépp ak audio yëg yëpp. Nga yow nga toog fii naan ma ay ña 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 ña.
Dama lay wax lu leer. Ku ñuy jiiñ dëmm, waruloo soccoo yeeru liir. Te sëñ Abdoulaye Lahat mu ne ku mën a
Ma ngi gisatu, ma ngi bëggee de. Envoyé leen cadeau yi te ngeen kii. Attends, sëñ bi, maa la ko ñaan, envoyé leen cadeau yi te ngeen kii cagarox si yëpp ñëw na. Maa lay déglu.
Sëñ Abdoulaye Lahat mu ne noo def ba ñàkk a mën a xeex moo gën, waaye soo demee ba tàbbi ci xeex, bul dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Te man su ma taxawee ne Rox suma nit la, moom mu taxaw ne kii suma papa la, ma xeex ak moom ci réseau yi, lan laay gañe? Man nitu intérêt laa, lu ma amalut intérêt duma ci nekk. Xeex ak Rox du suma intérêt.
Dëgg la.
Mais message bi ma bëgg mu jàll dina jàll calmement.
Waaye chef bi, maa la ko ñaan parce que instant yaakaar naa sot compte baa ngi waaj a tëb. Dinañ waxtaanaat, mais après nag dafa war a def live suite bi foofu la balaa compte bi di tëb, parce que instant yi ni signalement bi ëpp na te mënuma yeggale. Mais na nga koy n'est-ce pas da ngay live léegi.
Sa compte bi tëbul, dafa am ku super ku fay commentaire yi ci sa modérateur yi, moo tëj commentaire yi. Sa modérateur moo tëj commentaire yi, nga xulli sa bët yi, xamoo dara ci internet.
Man booy waxtaan sa yow, man yow booy wax ak sa sëriñ da ngay xool sa sëriñ, doo xool ay commentaire. Naa wax ak yow di xool commentaire.
Sa modérateur moo tëj commentaire yi pour nit ñi
Jëy la si moom kay ba ma ko joxee kii ba nekk fi naan yaru leen, yaru leen, xam naa musta am pouvoir nag.
Léegi ci Yacine, lu tax nga koy jox pouvoir bu rëy bi?
Moom loolu moo ma jaaxal, yaakaaruma woon nii la mel ci pouvoir. Booy loolu leen jox rek. Jëy jëy, bul ma yab. Ah, kii yow kañ laa la jox pouvoir ak kañ nga commencé activer les commentaires pour ce live? Wax nga dëgg de, moom moo ko coupé di.
Moom moo ko coupé.
Yow jëy naa la ñuus. Ah, yow ñu jox la tuuti pouvoir rek nga mel ni kuy gouverner réew mi. Waaw, sëñ bi.
Donc li ma bëgg a wax mooy man dama nekk nitu intérêt boo xam ne lu may def lu nekk calcul naa ko.
Dëgg la.
Tey su ma tàbbee ci xeex ak Rox ak lu mën a xew, may perdant. Benn góor laa, maa ngi xeex ak jigéen, nga ràcc mu ràcc.
Dëgg la.
Ñaareel ba, kilifa la, am na ay moromam nawleem yu ma bëgg def ma seen sëriñ. Ñetteel ba, nooy mën a toogee ne nit sa nit la, ëllëg ngeen weerante, dangay yàqal confiance ñi la war a ñëw wóolu.
Nante la nag, nante la.
Beneen ba, nooy waxee ne jigéen ngay défendre di yàq jigéen, suba da ngay contradire sa bopp.
Wallaay wax nga dëgg.
Moo tax rek ma passé suma message nice ne jox naa ko suma xaalis, jotuma sumay jees ne gàtt fa nekk.
Ba pare dulloo ma nag man gor bi, alors que yaay dul maay wax dëgg. Nga dulloo ma si.
Mais sérieusement saaga Non, wallahi saagawul ma.
Yow a continue.
Non, sérieux, sérieux, saagawul ma.
Waaw, continuer, continuer, continuer. Comme daa yow accepté nga lépp ba mu des saaga yi.
Ah.
Accepté nga lépp, dëgg la, ba mu des saaga yi quoi, saaga yi rek nga nangul.
Lii dëgg mooy suma nit la, wóolu naa ko, jox naa ko xaalis, jëndal ma jees ner, mu ne jënd na, gisuma, jox na, joxe na, gisuma, indi ñu jëli, ñëwut, su ma woowee du jël, bu ma message du tontu. Lam ma daan wax.
Di la jiiñ harcèlement. Nga ni tam da laa jiiñ harcèlement.
Dama laa bëgg rus la, rus boo xam ne mënuma laa wuyu, damay bàyyi ba jox la jees ner door laa wuyu. Wax bu rafet la, nit ku baax la.
Waaw, mais cheikh bi, kontaan naa ci yow comme toujours rek. Bis boo ñëwee sama kër gi ma kontaan ci yow.